Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp te di leen ziar fu waaye mën a nekk ci àddina, rawatina jullit ñëpp, di ziar ñëpp, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lay ñaan lu baax itam Sëriñ Mamoor Mbàkke Ibnu Cheikh Abdoul Fadal, yàlla na borom bi ko njëgal ak yërmande fa mu nekk. Ñaanal ki ko fi nekk, Cheikh Moustapha al Karim, yàlla na borom yàggal ko te gudd fanam, wéral ay cëram. Di ziyaare bu baax nag Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko ñaanal liggéey bi mu sumb ci Saxum Touba, yàlla na borom defal ko ci tawfeex ak ngërëmul borom Touba, barke alquraanu karim. Noonu la ñuy ziyaare ñëpp ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bii di Toolub Ndaw Ñi, fu ci waaye mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ak koo mën a doon, ñu ngi lay ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di rafet lu baax seenu ànd gi ngeen ànd ak ñun émission bii di Toolub Ndaw Yi. Di leen dogal ngànt nag ci lépp loo xam ne ay njumte la, ngeen jégal ñu ko. Lu ci jubit ñu ngi koy sant borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag tey jii moom dañoo fas yéene dikk ak yéen rek ci ki nga xam ne moo tax ñun ñëpp borom bi subhaanahu wa taala binduñu, terale ko ko. Ki nga xam ne moo tax ñun ñu nekk xeet wi gën ci mboolem xeet yi, ki nga xam ne ci moom la ñu wàccee alquraanu karim, te mooy téere bi gën a tedd mboolem téere yi, ki nga xam ne moom la suñu borom jox diine ji nga xam ni ginnaaw bi diine jo ñëwee benn diine bokkatul bu dul diineem rek. Wa man yabtaxi xayral islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min alxaasirin. Suñu borom nee na képp koo xam ne sàkku nga beneen diine, nekk ci beneen diine bu dul diine islam bii nga xam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi ko, ci perte nga nekk. Kooku nag kon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dugg ci weeram, mu di weeru gàmm, rabiul awal. Mu nekk weer woo xam ni, mbokk yi, Serigne Touba daan na ci bég lool bu mu san dikk. Dañ daan njëkkante di ko ko annoncé ngir xam nañ ko ko wax neexal bu bari nga daan am. Wax nañu ñaari weer yi lim ci la am ay gan daw ko am ci wenn weer, muy weeru gàmm ak weeru koor. Ndax lan? Moom waxtu wu nekk da daan terale, waaye teraangam ci ñaari weer yi la ëpp woon, ndax mbégte mi mu daan am ci ñaari weer yooyu daw ko am ci weneen weer, ndax xér goo xam ne xéroon na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dina feeñ ci biir waxtaan wi, insha Allah rabbi. Kon moom lañ fa seen dikk tey waxtaan ci moom, donte ku ñu war di waxtaane la at mépp moom Yonent bi, rawatina weer wi ñu nekk. Ndax kon dinañ ci dikk léegi ci biir, insha Allah rabbi. Dinañ dikk ak yéen tamit ci biir waxtaan wi lenn ci mbindum Seydi Hadji Malick Sy, moom it nga xam ni ku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ci lenn ci ay waxam yoo xam ne mi ngi ko def téere bu ñuy wax Xilaasu Sahab, insha Allah rabbi, lépp ngir màggal gane jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak balaa muy gane jamono ak waajtaayam. Kon nag mbokk yi, bu ñu bëggee xam dëggantaan njaay kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran moo ñu ko leeralal. Nee na moom de, huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallihumu alkitab wal xikma. Nee na yonent bi daal, bu ngeen ko bëggee xam, mooy yonent bi nga xam ni moom la suñ borom yónni, moom la yabal ci ñun ñëpp. Moom yónniwu ko ci wenn xeet, da ko yónni ci àddina sépp. Ba mu dikkee dafa woo ñëpp la woo, yaa ayyuhan naas, nit ñëpp la woo. Bi mu amee ay parti nag, ñii gëm, ñii bañ, léegi ci la ñuy doog waxoon yaa ayyuhal ladina amanu. Nga xam ne kon am na ñoo xam dañoo lànk, am ñu gëm. Bi ñu amee ñi gëm nag, léegi ñi gëm la ñuy woowee amanu. Mu ne moom lañ yónni ci nit ñëpp ngir mu dikk lan? Di leen jàngal seen diine, di leen xamal kan mooy seen borom, di leen xamal lan moo la fi indi, waaye di sellal seen xol ak di sellal seen jaamu Yàlla, waaye di leen wax lan moo nekk ci téere bii di alquraanu karim, waaye di leen atte ci seen ay mbiri àdduna, seen mbiri diine, seen diggante ak seen borom. Kon kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne dañuy wax teraanga weesuwul suñ borom ni la lu ma sàkk yëpp yaa tax ma sàkk ko. Mu nekk koo xam ne nag àdduna sépp ba mu daj, fépp foo mën a nekk nga ne ab jullit nga, sa ngëm googu mënul mat mukk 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 lu dul ni dangaa d'accord ci ne Muhammad yonent bi Yàlla la, te it Yàlla moo ko yónni. Kon gëm naa Yàlla waaye gëmu Muhammad ndax nangam ak nangam, loolu ko wax doo jullit, te la nga jàpp it ay caaxaan la, yaa ngi nax sa bopp. Ndax aay bi ma njëkk wax léegi moo leeral loolu. Ku jàpp benn diine bu dul diine islam, perte ci perte nga nekk. Ndax suñu borom diine yépp doon nañ dox balaa diine islam di ñëw, waaye bi diine islam xasee ñëw dafa màbbu yépp, boobu rek mu taxaw. Kon.
Kon nag ku bëgg sa ngëm Yàlla ma dëgg, faaw nga boole ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daraja itam weesuwut borom bi subhaanahu wa taala wax ni digal ñi yéen ñëpp, yéen ñi gëm, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen ñi gëm dee digal naa leen ngeen di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax man kat mag samay malaaka dañuy julli ci moom tey sëlmal ci moom. Te moom la suñu borom terale moom Yonent bi, maanaam boo jullee ci moom donte ab yéefar nga sax, suñu borom da koy nangu, moom ku ko ñaanal suñu borom nangu ñaan ga, ndax julli gi ñuy julli ci moom ak ñaan la ci moom. Boo julli ci moom benn, julli ci yow 10, nga julli ci moom 10, ñu julli ci yow 100, nga julli ci moom 100, julli ci yow 1000, nga julli ci moom 1000, ñu araamal saw yaram sawara. Loolu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ko suñu borom jagleel. Doy na sëkk ci tedd nga ak teraanga itam Alquran mi tudd léegi, nga xam ne mboolem lu doomu aadama di soxla woo, waxuma jullit rek, waaye lu mboolem lu mbindeef di soxla woo, suñu borom dëxëñ na ko ci biir téere bi, bayiwu dara. Da nga gis ñoo xam ne ëllëg yow xam dañ naan maa li haadal kitaabu laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu xaadira. Waaw, téere boo xam ne moom bayiwul dara, lu ndaw ak lu tuuti, lu nëbboog lu feeñ, lu ñu yaakaar ne sax fullaala ko mu indi na ko. Moo tax ma ni ëllëg yawmal xiyaam daal lépp lu waay jëf rek boo déggee di nga fekk mu teew. Wa wajadu ma amilu xaadira. Tedd nga weesul foofu. Tedd nga tamit àgg na ci borom bi teral gi mu ko teral. Wax nañu ba ëllëg yawmal xiyaam, Sëriñ Tuubaa wax na ne yawmal qiyaamati taati rusulu xaatibatan wal anbiyaau lahum wal kullu xad wa kima yaqulu nafsi kulluhum wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Bu ëllëgee yawmal xiyaam nit ñëpp dañuy daw, kenn ku ne ñu àkki la naan ñaanal suñu borom mu dikk àtte ñu, donte dañuy dem sawara ñu dem sawara, ndax taxawaay bi day mett, day yàgg. Waaye kuñ dem ci moo xam mu yonent moo xam mu wàllu yi, da ngay joxe ngant ndax ñi moo dem suñu borom, ndax yaa ngi fàttaliku ko bis loo defoon loo xam ni rus ngaa jàkkaarloo ak sa borom mu la koy laaj, am nga kersa googu ak teraanga jëm defal yëpp ci àddina. Yonent bi rek mooy ki suñu borom jox pouvoir mu jug dem wax ak moom, may ko ndigal ngir mu ñëw ramm am ramm jaam ci ramm ak moom. Nga xam taxawaay bu yàgg boobu ni mu yàggee, moom mooy ki ci musal ñépp ginnaaw bu mu ñaanee intervention suñu borom moom nangul ko. Kon loolu rek daraja la. Nga xam ni it ci bëgg gi nga xam ne ñoom bëggoon nañ ko ko, buñ ci tànnee ko mel ni Serigne Touba nga xam ne moom amu ci kenn moroom, àggoon na foo xam ci amu ci sago, dem na bay àgg di wax naan yaminu rabbi madaarul mujtaba afdalu min mili bilaadi sahaba. Mu ne géñ naa ci sama borom ni daje ak yonente bi, maanaam daje ak moom moo gën fuuf ëppal ma njariñ ci man bu ñu feesaloon montagne yépp ak àdduna sépp ci ay wurus ak xaalis ak lu doomu aadama soxla ci ak dundam, daje ak yonente bi moom ko ëppal njariñ fopp, moom ko gënal. Fadaytuhu laysa yafna bi dami wa bi lisaani wa yadi wa xidami. Mu ne jël naa sama deret ak samay loxo ak samay tànk ak sama làmmiñ, sama lépp jël naa ko, def naa ko ak njot Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila sukli. Kon kooku day seetul dara jëmmam, ndax bëggoon gi ma bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit ñi li nga xam ne moo dox seen diggante ak seen borom te mooy alal ak ay soxna ak i doom. Nee na moom bëgg gi mu bëgg yonent bi, sopp gi mu ko sopp, yóbbee na ko loola sax tëlatu ko faf. Nga xam ne àgg na ci fa xam ne na bu ànd yonent bi di dox ba dégg nar koo jam ci ay tànkam, moom mu jël lexam bi rono ko, rono ko ci tànk bi, dégg jam ko. Àgg na foofu, àgg ba wax naan dammi fidaa'un li xuruji dammihi wa maradi fidaa'u daa'i jismihi. Mu ne day bu fekkoon yéen sax deretam dafa war a tuuru, dafa war a am lu manqué ci moom, deretam war a tuuru, jël naa sama deret jox naa ko, na sama deret tuuru te deretam bañ a tuuru moom. Bu fekkoon daa am lu ko war a dal, dafa war a feebar, daa am tawat ji ko war a dal, nee na tawat ji na ma dal te moom mu wér, bu ko dara dal, bu ko dara dal, lu ko nar a dal na ma dal. Ni man daal dama ko bëgg bëgg koo xam ni mënatuma bëgg lenn lenn dul moom, te moom rek laa xemmeem, te yow ma ci bëgg ma ko bëgg, waaye lépp lu mu bëgg bëgg naa ko, lu mu bañ bañ naa ko, te faalewu ma ci kenn nag. Nabiyuna al Mustafa xayral wara xaradi fi kulli sayin wa ma abahu yabahu, ci lépp nag lu mu mën a doon. Te it Alquran wax nañu dëggantaan njaay Muhammad mooy kan.
Wala xamal nañ ci tuuti, ndax ni ñu ko Sëriñ Tuubaa jàngalee ba tey ci Muqaddamat Amdah ni maqaamaatu xayrul xalq an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an suuratu najmi. Maqaamam ngën gi mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënu koo xam ku dul boromam moom mi nga xam ne moo ko sàkk. Boo ci bëggee xam tuuti, jàngal suuratu najmi. Ndax bi mu demee ba jege suñu borom ba àgg ci xaaba xaw say ni wala sax aw àddinaa loo xam ne moo gën a jege loolu, nga xam ne dem na ba léegi jàkkaarloo suñu borom di waxante ak moom, suñu borom di wax muy dégg, te loolu moom rek la ko suñu borom mos a may daraja jooju, amul keneen ku ko am. Ba ci Jibril mi nga xam ne moo daan indi maanaam message bi ci moom di ko jox, fa mu àggoon, fa yonent bi àggoon suñu borom, mu àggoon suñu borom. Kon nag kooku ku ko màggalut, gisuma keneen ko war a màggal. Kon ñi nga xam ne ñépp ñi ngi taxaw di wax lu mel ni gàmmu bi daalaak woote yi dafa bare, ñooñu suñu borom dafa muur seen xol, leerul leen dëgg dëgg mbir mi. Waaw, ku màggalut maanaam gane ak jamono yonent bi sallam, kan nga war a màggal gane ak jamonoom? Sëriñ Tuubaa kenn moo ñu moom lañ fekk muy gàmmu, mu digal ñu ñu gàmmu itam, sant ñu nañ koy def ci lu am suukar ak ndawal bi sukkarin aw laxami. Mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taadimuhu yanatimu ala sawi taqadumi taadimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati muxrisin muazzami. Teg ca ni fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuaasibun xada indal xisaabil mufhimi. Kon moom moo ñu digal ñuy màggal maanaam ganek jamono yonent bi sallam, te moom lañ fekk moo di ko def ci lu yàgg-yàgg. Teg ci ni képp koo xam ne màggal nga ko ci sunna, ci jàng alquran, salaatu ala nabi, def istixfaar ba asamaan set, da nga dugg aljana te kenn du la xisaab ci sellalu màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dara joj moom rek la ko Yàlla jox, kon ñu mënuñoo ñàkk màggal. Moo tax mu ne man sakka fii taqdiimihi, ci ñi nga xam dañoo am benn sikk sàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala kuy màggal ak gudde maanaam gane ak jamonoom, fa jaahilun wa xaafilun wa jaahilun wa saafilun. Képp koo xam ne yaa ngi sikk sàkka gane maanaam jiitu gi nga xam ne suñu borom jiital na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku koy sikk sàkk rek, nee nañ maanaam yow ku réer nga, ku saggan nga, ku suufe nga itam, suufe gu leer nañ gu ñëpp teg seen bët. Man sakka fii kawni Abdullahi Muhammadin nur wala falaahi. Képp koo xam ne sikk sàkk nga ci doomi Abdullahi ji ni mooy kiy leeral àddina sépp, di leeral jamono, di leeral lépp lu leer ci kaw suuf, ci mujjantalu yonent sax, yonent yépp nga xam ne mooy seen jiit, tey jiitu képp ku Yàlla bind. Képp ku ko sikki sàkk tamit, xamal ne ko beew nga, waaye ab caxaankat nga. Kon kooku amul kenn ku mel ne moom. Moo tax Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ni Muhammadun, Muhammad, misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati. Mosuñoo gis kenn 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 ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ña fi jiitu woon ak ñi nga xam ne ñoo ñëwagut ak ñi fi nekk nii, amu ci kenn ku mel ni moom, te kemam itam keneen du ko gisaat ci lépp nag, ci jikko ak ci bind. Ak malul waraa la wax, xalqan wa xuluqan zahara wal mislu xattu lan yura wala yura fi siyami. Kon moom daa gën a mat ci lépp, ci jikko ak ci bind, ci melokaan, foo ko xiyaas rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fa gën a mat keneen ku dul moom. Jikko ju rafet bokk na ci, nettali nañ benn soxna boo xam ne ci ay jamonoom daraan def lu mu buub ci mbalit mu bon rek këram, di ko sotti ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis tawat ji met daaneel ko, yonent bi gisul, mu laaj ñu wax ko dafa tawat. Xoolal mat gi mu jëfandikoo ak rafetul jikko ji, ndax innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, borom bi daf maa yebal ci yéen ngir ma dikk mottali jikko yi rafet yi. Te wax nañu jikko ji rafet ëllëg man xam moom lay njëkk teg ci place, ci balaas peese ko, awwalu maa yudaa'u xuluqul xasan, ndax jikko mooy lépp. Ndax bi mu laajee ñu ne ko dafa tawat, moom soxna soosu mu dem ca marché ba, yéene wu ko nekk fanaan ñaw, xamoon naan loolu dina ko dal, man ma yonente bi Yàlla mooy def nangam. Déedéet, yonente lu mu gën a wàcc gën a niroog nit ñi, nit ñi gën ko mën a topp, gën ko mën a roy, ndax li muy def dafa nekk loo xam ni daf ko war a def, nit ñi war ko ca topp, war koo roy. Dafa dem jënd ay xeet lujum yu bari yoo xam dafa baax ci aji tawat, indil ko, ni ko dama laa seet si ndax damaa dégg da ngaa tawat. Kooko keroog jëflante bu rafet ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëflante ak moom, ca la jaare gëm ko, waaye ca la jaare tuub, ca la jaare dugg ci diine. Moo tax mu ni laa sakka annal Mustafa xadd faaqa fii xalqihi wa xulqi ittifaaq. Amul benn sikki sàkk ne Muhammad daal Kawe gi ma kawe mboolem ñi fi njëkkoon a nekk ak ñi mujj ñëpp, loolu amatul benn werante, lu leer la ci jikko ak ci bind ak ci melokaan ak loo mën a xool. Ànd ak cër bi ko suñu borom joxoon yépp nag, maanaam ak dara ji suñu borom joxoon nga xam ne mënoon naa aju ci misaal, waaye dana nekk ci biir xale yi di waxtaan ak ñoom, di kaf ak jigéen ñi, tooyal seen xol, ndax saahidan wa mubashiran wa nasiiran la ko alxuraan wax. Dañ laa yónni ngir ngay bégale, waaye du xuppe. Du caagi ne chaque jour ngay bégale wala chaque jour ngay xuppe rek. Bu fekkee nit ki dafay wax ak yow chaque jour lu neex, nëbb na la dëgg gi, waxul lu am. Bu fekkee dafay wax chaque jour lu naqari, nëbb na la dëgg gi, waxul lu am. Ndax ñaar yooyu ñoo ànd, te mooy bànneex ak naqar, muy jafel jafe-jafe ak yombal. Kon nag ñaar yooyu ñoo takkaloo. Ànd ak mission bi ko suñu borom sartoon lu muy rëy répp, moo nekkoon général bi nga xam ne mooy jiite ci guerre bi. Bu xare mosaan am moo ciy jiitu, bu jàkka ja noddee mooy dem jiite julli. Moo nekkoon xaadi bi nga xam ne mooy atte, nekk mufti bi nga xam tamit képp ku gàgg ci diine mooy dikk ngay dikk, moom moo lay gàgganti. Ànd ak loolu yépp nag, ci mat gi mat mu yoroon këram comme ni ñëpp yore woon seen kër, yor ay soxnaam ak doomam, suñ borom teg ko ci sart yi nga xam moom la teg ñëpp, mu koy doxal comme ni ko ñëpp yi doxalee. Mu nekkoon mission bu diis. Kon kooku yaakaar naa amul benn sikk sàkk ne ku màggalu guddeem dafa amul genn guddi goo war a màggal. Kon critique ko moom wax dëgg yàlla lëndëmu xol la ak ñàkk xam dëgg dëgg mbir yi, te jàpp ne yow da nga raw nit ñi ci xam-xam, wala yow da ngaa gën a gëm nit ñi yàlla, wala sax da ngaa jàpp ne yonent bi yaa ko moom, wala sax diine ji dafa mel dañ ko wàcce ci yow. Déedéet, yéen ñiy sikkal ay gàmmoog yooyu, diine ji amul xeet, amul couleur, amul melokaan, directement ci borom bi subhaanahu wa taala la bàyyi ko. Te lépp luñ ci war a jëfandikoo borom wax nañ ci alxuraan, te jàng nañ ko ni ngeen ko jànge. Te ñoom ñooñu nga xam ne dañoo liggéeyal suñu borom, suñu borom gërëm leen, seen wax moom ku ko sikki sàkk, ku ko weddi, mu ngi da ngay alku. Ndax mi ngi mel ni nga weddi ku weddi ab yonent ni ngay alkoo, ku weddi ku ko doon itam di dox ci li mu indi woon di ko yeesal, noonu ngay alkoo. Te ñun bu fekkoon ni Serigne Touba gàmmuwut, digaluñu gàmm, kon duñu gàmm. Ndax moom lu mu deful rek loola moom duñ ca dugg, duñ ca wax. Ndax li mat a def ci diine lépp, li baax lépp def na ko, li fi mat a wax lépp wax na ko, li matoon a jëf lépp it jëf na ko. Kon luñ toppaat di ko roy ci moom rek, koy critiquer, dama ne sa xol dafa lëndam. Xol ba lëndam nag lu nekk lu mën na yóbbu borom ci lu nekk. Bu ñu dikkee ci Seydi Hadji Malick, ci daraja yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala jox na ko Yonent bi salaam, ci guddi gi nga xam ne leer na ne léegi kii kat nga xam ne mooy waaj leeral jamono sosu na, maanaam waajuram bi ko war a indi jamono toll na diggante. Moo tax wax ni leen bég leen te ngeen puukaru puukaru mu rëy, talal sijaada yi, tàllal ko, tere ko kan mooy soxna Amina. Ana attaru baqaru xayral buxuuri wa afriisu sijaada takriman ala qusami. Loolu la wax. Nee na su ko defee nag malaaka yi seen bopp wax ak suñu borom, daane xaalal malaa'iku, malaaka yi ci bopp ñoo wax, daan ne xaalal malaa'iku abwaabu sama futixat kadal jinaanu wa nuuru sams fil azami. Seydi Hadji Malick nee na malaaka yi keroog dañoo wax ne bunt asamaan yépp dafa ubbeeku, leer nañ, yaatu, maanaam ajjana ubbeeku, bunt yépp, bunt sawar yépp tëju. Nee na jant boobu fekkoon dafa nekk ci degré boo xam ne dafa woyof lool, maanaam dafa xaw a lëndëm, par exemple dafa niis. Nee na suñu borom dafa yokk leer gi, daf ko augmenté ba mu yaatu ba daj àdduna sépp. Léegi nag problème am na, ndax am na ko am problème bu rëy te moo di Iblis. Wa anna ranna la aynul xab yaxduruhu junuuduhu wa huwa ri'didun min asadami. Iblis daal di yuuxu, daal di xàccu, daal ne wuyu man alku naa, yàqu naa, moo ko njabootam, ndax kat ki nga xam ne moo war a leeral àddina, war fee jënd lépp ak réer, indi fi ak njub, mooy waaj a ñëw, moo nekk ci waajtaay. Muy wax ak njabootam moom Iblis, mu ne wa qaala waylakum yaa ummati xumilat fi haadihi ruddati min ahsi tuwami. Maa ngi leen yëgal ni yéen sama njaboot, yéen sama xeet, Iblis ay wax de, yëg leen ni alku ngeen, yàqu ngeen, tuskare ñeel na leen, ndax ci gii guddi day ci la ñu ëmb ki nga xam ne moo war a dikk leeral lépp lu lëndëmoon ci jamono. Te ci bis boobu Seydi Hadji Malick wax na ni suñ maam Aadama dikk na, si sa yeneen yàlla si dikk na, Idrissa dikk na, Nooxun ñëw na, Huud ñëw na, Ibrahima ñëw na, Muusa ñëw na, Isa ñëw na.
Ñoom ñëpp ñëw nañ ci njëlbeenu weer wi daal di ndokkeel si soxna Amina. Wa jaa aadamun tafsirun wa sisu laha idrisu nuuxun wa huudun wa xalilu simi. Nee na loolu mën nga koo signé. Summa sabixu kalimullahi kilmatuhu min awali sahri fi tartibi laa tahimi. Nee na nii mu ko limee ci téere bi ci ndokkeel gi ñu doon ndokkeel soxna Amina, noonu lañ ñëwandoo benn par benn, noonu lañ toftaloo itam. Neen loolu amul benn werante, bul ko siksak, bul ko werante. Waaye bi jigéen ñi yëgee ni maanaam tey jii guddi gii mooy guddi gi nga xam ne ki war a ñëw leeral te mooy mujj yonent yëpp, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na jamono, maanaam wala sosu na. Bi leen ko làbbe yi leeralee, nee na ci bis boobu wa maata diiqun min an niswaani min asafin araf na daaka min al kuhaani laa tahimi. Fekk ne ñoom seen làbbe yi xamal leen leen ah ko kat ki ko war a indi ëmb na ko. Nee na ci jamono jooju 2000 jigéen seen ëmb dafa yàqu, dafa tuuru. Bañ ko xamee ci seen labbee rek, nee na seen but njurukaay commencé dagg, seen but njurukaay commencé dagg. Su ko defee ci guddi googu nag, fa yaa laha laylatan xara xad nokki sat fiihal kanaa'is wal asnaam min raxami. Lépp loo xam ne daf kaa nekkoon ci ay ganganaay yoo xam ne buur yi ñoo daan toog, maanaam ceddo yeeg jaahil yeeg yooyu, suñ boon dafa alag lépp, xërëm yépp dafa màbb ci guddi gi nga xam ni boobu gëneegul jamono, waaye mi ngi ci wàccaay ngir ñëw. Kon kooku ku màgg màgg la, ku mat a teral la, ku suñ borom teral la. Nga xam dafa mujj neen lali buur yépp dafa mujj, maanaam dafa mujj daanu mokk rumbux. Ñi amoon ñëpp daana puukare dina nit ñi ñooñu ñàkk, ñi ñàkkoon ñëpp itam daal di mujj daal di am. Fépp fu bekkoor rek suñu borom dafa xewal. Sariiru kulli malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbul kaaba wa rabbul kaabati xarami. Nee na giñ naa ko ci borom kaaba gi ne li muy wax ni lu wér-wér la. Kon dama ne daraja foofu la mën a yam. Amatul kenn koo xam ne man ngaa toll yéen sax lu toll ne taraf taxay ni Sëriñ Tuubaa leeral na ko. Misaaluhu lam yaati la wax fii ma madaa wa abadan laa yaati. Waaw, misaalam maanaam ku niroog moom jàll na, faat na, mënatul am. Waaw, amatul keneen koo xam mën ngaa niroog yéen sax ci lan nag. Moo tax mu ni biñ demee ab diir waajur wu góor faatu, ci la malaaka wax ak suñu borom ne ko waaw, waxaala al amlaaku rabbul xalqi sayidina yabxaa nabiyika maadudan min at-taybi. Ndax da ngay bàyyi suñu yonent bii nga xam ne mooy ngën gi mbindeef mu nekk jirim comme ñëpp? Suñu borom ne leen laa inna nii laa sakku xaafidahu wa rabbuhu awnuhu kaafihi fil imami. Moom day amul benn sikk sàkk, dinaa ko wattu te dinaa ko dimbali man mi boromam, te wattu gi ma ko wattu dina ko doy sëkk ci mboolem xeetam wi. Kon kooku du nekk jirim boo xam dañ koy xool di ko yërëm wala ñu koy ñeewanti di ko jàppee ko jàkk ndey wala ko ñàkk baay, déedéet. Bu loolu jàll nag, suñu borom wax ak Amina ni ko yow de, moo tax mu ne min ba'di maa xadd xala yu xaalu laha haa anti xumilti badran sayyidal umami. Yow yaay ki ëmb weer wi nga xam ne moo war leer a jamono te mooy sangum xeet wépp. Léegi nag ida wadaatihi samyuhu Muhammad, saa yu gënee jamono na nga ko tuddee Muhammad. Al amraktumi ay kit maa ñen fa taxtanimi. Waaye bul yem ci loolu, na nga nëbb mbiram, ndax nëbb gi ngay nëbb mbiram day yëgal ni maanaam mën nga cee màng ay xewal yu baree bari. Mu commencé mu tamit di wax di ñaan suñ borom naan u'iidu lahu min sarri di xasadin bil waaxidi samadil mawsuufi bil xilami. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga musal ko ci kiñaan ak soxor ak bon, yow mi nga xam yaay kenn, yaay kilifa gi, yow mi nga xam yow lañ mele la ak jiitu te yaay aji jiitu ji. Ba loolu jàllee nag, waa Quraysh yëpp jug nàmm seen làmmiñ nag, commencé di wax lu bon lu ñaaw ci Amina ngir xam gi nga xam ne mu ëmb ki gën ci jaam ñi. Wa kullama li Quraysin dabba qad natqat, ñu dabb seen làmmiñ di tudd nag bi xamle xayri ibadillahi kullihim, ci ëmb gi nga xam ne soxna Amina ëmb na ko Yonent bi sallam te mooy gën, moo gën ci jaam ñëpp. Loolu seen la ñu commencé nag di ko ŋàññ, di ko wax lu bon. Kon mbokk yi, wax lu ñaaw ci ku baax yàgg na fi. Kon képp ku ñuy ŋàññ di la wax lu bon wala ñu lay soxore wala ñu lay tuumaal di la dëkkal foo dëkkul, muñal te xam ne loolu ci Yonent bi sallam lañ ko doon ne ku képp ku dul jullit. Léegi nag ba loolu amee, nee na suuf si dafa tàll ñareet, leer naññ, garab yi bekkoroon naat lool, fépp foo xam dafa woon dafa mujj tooy, ndax leen bég guñ bég ba mujj sax nee na ñu tuddee at moomu atum naataange, waaye atum xéwal, waaye atum ubbeeku, atum mbégte. Faxdaratil ardu wal asjaaru qad xamilat Fa summal aama aamal fatxi wa rafami. Su ko defee suñu borom nag daal di jox ndigal nag ñi nga xam ne ñooy jigéen ña fa nekkoon ñëpp. At moomu jigéen juddu ci, góor rekk judd, muy atu Yonent bi salaam. Walin nisaay adina rahmaanu xamila dhukurin dalika al aamu ikraman li muhtarim. Suñ borom jox jigéen, maanaam jox ndigal jigéen ña fa nekkoon ñépp, daan ni leen man ngeen a ëmb ay góor nag léegi, man ngeen a ëmb ay góor léegi. Ñoom ñépp ñu ëmb ay góor. Suñ borom moo joxe ndigal loolu. Loolu nag Seydi Hadji Malick moo ko bind ci téereem bii ñuy wax Xilaasu Zahab. Boo àggee ci page 89 di nga ko ci fekk. Kon nag yaakaar naa kooku buñ ko màggalu ñun kan lañ war a màggal? Buñ ko jox wàccuwaay, kan lañ war a jox wàccuwaay? Ak cër bi ko suñu borom jox yépp. Te Sëriñ Tuubaa moom lépp lu mën a am, wax naa ko ci njëlbeen, ci yéen def sansam la ko jëlee. Ci moom bi mu jugee direct bëgg a dem ci suñu borom, suñu borom daf koo yebal directement ci yéen def sansam, mu dem ci moom di ko liggéeyal ba yéen gërëm ko, yóbbu ko directement ci borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne kon bépp jaam loo tedd tedd ak loo réeré tamit, la nga jëf lu mu sell sell, bu fekkee jaarewoo ko ci ni yéen def sansam indee, suñu borom du ci sant te du la fay dara. Kon nag mooy yent bi nga xam ne dama ne ko màggal ak juddoom mënoo màggal genn juddu, ko ñaawal ak juddoom te mënatoo rafetal dara ba mu rafet, kuy ŋàññ kuy màggal ak juddoom tamit jërutul ngay tagg kenn, jërutul ngay tagg kenn itam. Kuy sikkal tamit maanaam màggal gi ñuy màggal gane ak Yonent bi saa salaam ci jamono, nga xam ne puukare la war doon ci ñépp. Nga xam ne damaa jëlee gane ak jamono, waaye ba mu tollee ba mu nekkee ci biiru soxna Amina rek te ñëwagul jamono, ni ko Seydi Hadji Malick Sy leerale, nga xam ni suñu Borom dafa màbb lépp loo xam ne xërëm la ngir annonce bi rek naatal fépp foo xam ne dafa bekkooroon, fépp foo xam te ne dafa naatoon ci ay tappale, maanaam ñi ciy not néegu doole yi, suñ borom xañ leen ko ngir tere la ko jaam bi waaj a ñëw. Kon kooku dama ne ku màggal guddeem da nga caa barkeelu rek, waaye suñ borom mooy ki ko njëkk a màggal. Am na yeneen yu ñu war a wax yu bokk rek di critiquer ay màggal ak di critiquer ay gàmmu ak di critiquer ay ndaje yoo xam ne islam moo tax ñu koy woote. Ndax ñun ñëpp ay jullit lañu, nangu nañu borom bi subhaanahu wa taala moo ñu sàkk, moo ñu bind, moo ñu moom. Gëm nañ bu wóor tamit ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawul Yàlla, waaye ab jaamam la ginnaaw boo nekkee mbindeef. Kon nag amul leneen. Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ci toolum ndaw ñi, ci waxtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ci jub ñu sant ko borom bi subhaanahu wa taala, waaye lu ci dëng ñu xam ne ki da wax matul rek. Bëggoon nañ mu gën a sell, bëggoon nañ mu gën a rafet, bëggoon nañ itam mu gën a yaatu, waaye mat doomu aadama. Kon ñu ngi jégglu bu baax tey tuub, di siyaar ñëpp, di ñaan daal ñëpp, di wax Yàlla di leen balu ak baax itam te di leen ko baal, di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.